Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay maa ngi lay fay.
Tey Jàmm ji info.net ñu woon fii waxtaan ngir wax fii ci Grand Yoff ngir waxtaan ak yéen li nga xamante ne mooy actualité semaine passée dugg ci semaine bi, muy ñu njëkkee ci li nga xamante ne am na diggante président, ancien président Abdoulaye Wade ak suñu président bi Macky Sall. Noo gisee li am tey?
Waaw, li am moom jàmm la, parce que mooy jàmmi Sénégal quoi. Ñëpp juboo nekk benn mooy jàmmi Sénégal, mooy suñu intérêt tamit, parce que bu ñëpp jubóowul mënuñu am lu ñu neex daal. Sénégal moom jàmm lañ fi xam, te jàmm moo fi war a mus a sax, te moom la ñuy ñaan Yàlla muy sax. Président Abdoulaye Wade, Macky Sall doomam la, Khalifa doomam la, ñëpp famem lañ daal, njabootam lañu. Mag bu def lu baax la daal, mag boo xam dafa ñëw réunir njaboot bi, ñu dellu si waat daal ci jàmm ak salaam. Waaw, ñun daal loolu bëgg nañ ko, bëggoon nañ ko trop, mais loolu la comme Yàlla def na ko mu jàllee ko ci président Abdoulaye Wade, dañuy sant suñu Borom. Waaw, mais Khalifa moom suñu xalifa la. Khalifa moom ñun sincèrement dañu xawoon feebar sax que ñuy gis ne Khalifa Sall, xam nga, mu ngi ci benn côté boo xam ne des fois nit ñi gis na ne waa Grand Yoff kii wuñu ko, mais Grand Yoff dafa am ay bopp yoo xam ne dañoo gëm Khalifa. Man démb Yàlla dogal na bi muy amee, ñu ngi invité sama équipe féminine bi, entraîneur bi ñu ngi ko invité Afia FM. Ci laa déggee sax réaction bi, dama feebaroon mais dama wér, parce que boo xoolee ka xam da lay dimbali guddi, di lay dimbali bëccëg, nga ñu gis ko ñu làq ko ci benn côté, nga def finaliste championnat Sénégal, finaliste coupe du Sénégal, gisoo ko sa wet, dafa metti. Fan heureusement mun nañ ne gisuñu ko, mais amuñu lu ñu metti, parce que gis nañu Pape Madiop Diop. Lu neyaa mooy lu ñu mën a wax si moom, mu ngi def la nga xam ne su defulee 100 % bi, mu ngi def 50 % bi pour Grand Yoff, parce que man su ma koy xool damay xool benn Khalifa rek bu nekk suñu wet, waaw.
Balaa ñuy gën a xuus ci Khalifa, dañuy taxaw ci diggante président yi nga xamante ne juboo nañ. Loolu ban intérêt la amal ci peuple sénégalais bi tey?
Intérêt bi moomal peuple sénégalais mooy avancement la. Man de, man sama gis-gis ak sama xel bu gàtt, non, avancement la, parce que mbooloo mooy doole, loolu la ñu wax. Te ay doomu aadama bu ñuy ànd, ñu lal ko ci, fekkee ne ñoom seen biir bu ñu juboo, ñu lal ko ci dëgg, ñu lal ko ci dëgg, dañuy avancer.
Pour juboo boobu lu ko andi? Parce que ñu bëri yàgg nañ di ci dox, tey lu ko andi?
Juboo boobu boo leen xoolee mooy kilifa yu baax yi, kilifa diine yu baax yi, te kilifa diine yi kenn du leen lim. Man duma leen lim, damay gëm ne këru diine yëpp dañ ci jàpp, parce que tam benn këru diine bu jàppee ci mbir yi ba li mu am, dafa mel ni ñoom ñëpp a ko def, parce que nit ki chaque fois da ngay xalaat tey fu ñu laalee sëñ bi, laal beneen sëriñ, tey ñëpp dañuy jóg mànkoo nekk benn. Mais jubóo bi, macha Allah, tabaarikàlla, sëriñ yi nga kilifa yi diine yi nga xam ñoo ko fi andi def ko, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na sax, moo ci am solo. Yeneen yëpp ay détails la, parce que nit ki lu mu métti métti, tey am na benn côté boo xam ne da ngay des fois da ngay gis Sénégalais da ngay dañuy tricher, parce que tey mun naa ñëw léegi xuloo ak yow, am ak yow problème. Tey kenn ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla tere tere, kër gi am na benn problème boo xam ne dafa am ku fa génn àddina wala kii, yow ki nga xuloon mooy njëkk sa biir kër. Kon jàmm moo gën a loolu moo fi nekk.
Yéen waa Grand Yoff, est-ce que xaaroon ngeen tamit génn Khalifa Sall instant bi? Parce que am na fu ñu dégg tamit ñu ne Ablaye Wade bokk na ci ñi ko ne na nga bàyyi Khalifa mu génn. Est-ce que yéen xaaroon ngeen démb ba heure bi, heure ba ay 20 heures, xalaatoon ngeen ne Khalifa dina génn tey?
Ñun chaque jour suñu yeewoo, man mi saay bu ma yeewoo damay gëm ne la Khalifa chaque jour mu ngi ci biti, parce que tamit xam nga ku am foi nekk ci benn côté da lay encourager, gëm lu ne moom chaque fois mu ngi suñu wet. Man loolu bett na ma, mais comme man xaaroon naa ko ci moom, parce que musuma dégg fu ne diw xaddi na wala diw nii na wala diw nële la. Loolu ku ko am da ngay sant Yàlla. Boo amee kilifa bu mel noonu, mais yow da ngay gën a am poñ, da ngay gën a am poids, da ngay war a gën a ngande, parce que tamit Khalifa nekkul, xam nga, nekkul ku ragal, parce que côté bi mu dëkk la. Xam nga, xam buñ ne Khalifa foo juddoo, ñu ne Grand Yoff la juddoo, ndam la ci ñun. C'est su gisee Grand Yoff tey am na ñoo xam ne dañ fi wàll yan rek, bugg ñu xam, bugg ñu def loolu loo xam ne bokku ci. Mais ñun waa Grand Yoff ñi xamante, man dëkkuma fii, fi ma taxaw nii dëkkuma fi, samay frère ñoo fi dëkk ak sama ay gars yoo xam ne bu ñu nekkee xale ba tey ñoo bokk classe, nekk ay xale. Maa ngi dëkk fële booru foyer des jeunes bu Grand Yoff, mais su ma ñëwee taxaw fii, kon waa Grand Yoff benn lañ. Suñ ñoom suñu ñemee ma taxaw si quartier bi di wax, benn lañ. Kon ñun waa Grand Yoff amuñu problème bi. C'est que nit moo ñëw dugg ci benn côté boo xam ne soo gëmulee sa bopp, chaque jour mu yóbbu la fi dynamique boo xam ne bokkoo ci. Mais ñun, man personnel, Ak ñenn ña nga xam ne xam naa leen personnel, ñun dañoo mës a gëm ne Grand Yoff, xam nga, Khalifa la daal, te duñ ko mës a wàcc fa la ba suñuy dee moom la ñuy mbubboo. Parce que tamit doomu Grand Yoff am na loo xam ne war nañ ko mën a xalaat bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, fierté nekkul ak tey sa doom juddu, ñu ne ministre bi Grand Yoff la juddoo, fii la yeroo, fii la màggee. Te tey dañuy des fois ñu naan ñu Grand Yoff dafa bëri ay bandi, mais tey Khalifa bu nekkee président, non, man damay sant Yàlla. Sama doom yi damay tiitaru, samay doom bi ñu dox samay ne am ngeen benn koo xam ne kilifa boo xam ne ni Grand Yoff la juddoo, Grand Yoff la yaroo, mais nekk na président wu Sénégal. Ñun loolu la ñuy souhaité. Khalifa ñaanal ñu ko Yàlla mu génn di topp ay nit, dañ koy ñaanal Yàlla mu génn nekk président wu Sénégal. Ñu gëm ne moom moo war a nekk président Sénégal, te ñun waa Grand Yoff gëm nañ ko, te dañ ko ngemb ànd ak moom ci lépp lu muy dem, dañ ko ciy dem dañ ba mu jeex. Man moom laa gëm, moom laa bëgg, waaw.
Dañuy taxawaat toujours si jubóo ñaari président yi. Est-ce que yaakaar nga ne tey, comme que jubóo am na diggante président Ablaye Wade ak président Macky Sall, yaakaar yaa ngi xaar Karim Wade dugg si dëkk bi?
Par force, mooy jàmm, mooy li nga doon, li nga njëkk a laajte, loolu laa lay andilaat. Loolu la. Karim dafa war a ñëw, doomu Sénégal. Karim dafa war a am loo xam dafa ko war a tette Sénégal, teg ci ay briques. Khalifa teg ay briques. Xam nga, comme suñu papa yi ni ñu tegee briques yi, ñoom xale lañ, ñu teg ay briques pour ñu avancer ci kanam. Parce que jàmm moo gën ay nit ki mënul toog di dund ci àddina, dund ci juddu, bugg a dund ci ñàkk ba xëy dee. Kenn ñaanul ko Yàlla doomu aadama. Doomu aadama bu fekkee dañoo ñun ñëpp, ñoom président yi, ku mel ni Laye Wade def na li mu war a def, Macky Sall ñëw na def li mu war a def. Tey ñun ñuy souhaité Khalifa ñëw nekk président wu Sénégal, def li mu war a def, su paree mu abal gars yi. Mais ñun loolu la ñu souhaité, ñun waa Grand Yoff. Tey nii bu fi Macky Sall di jógee, Khalifa li mooy toog foofu ci banc boobu.
Xalaatoo leen benn gouvernement d'union nationale avant mu fiy jóge, mu oo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition yëpp, boole leen, comme que jubóo na ak ki nga xamante ne mooy seen papa lañ ko mën a wax? Est-ce que xalaatoo ne loolu mën na am fi mu ne nii?
Loolu mun na am, mun na am. Moom mooy comme ñu mën a yow ba tey ñoo bokk benn waxtaan. Loolu mun na am, ku am gis-gis war na mun a am. Mais tamit bu fekkee tamit loolu dafa am tamit, su fekkee teguñu ko ci dëgg, day tasaat. Bu ko tegul ci dëgg day tas, mais buñ ko tegee ci dëgg du tas. Day nekk la nga xam ne daf ñuy avancer, loolu yóbbu ñu ci kanam, parce que ku nekk di nga mën a jàpp, ñu xàccandoo, dóorandoo pour Sénégal mën avancer. Mais tey boo leen xoolee, ñun waa Grand Yoff, maa ngi dégg sax si benn waay ci benn sud keroog ñuy expliquer ne Grand Yoff Khalifa Sall nii, Khalifa Sall ne léegi. Mais Grand Yoff kan moo mun a dem di wàlli yaan fenn? Grand Yoff am na maternité, Grand Yoff am na lépp lu Grand Yoff am na ay poste, Grand Yoff am na ay banque, Grand Yoff am na police, Grand Yoff am na lépp. Mais koo taxee ne Khalifa Sall deful dara Grand Yoff, mais yow juddoo Grand Yoff, doo doomu Grand Yoff, xamoo Grand Yoff, booy politique doo wax ci Khalifa Sall. Khalifa Sall daf leen dépassé, du seen xoolal, bokkuñu sax quoi. Ñun dañu gëm ne Khalifa Sall bokkul ak ñoom, xam comme Yàlla ak Yàlla. Tey Khalifa Sall bu xooloon intérêt personnel am, mais tey du tëdd kaso. Mais intérêt addina bi lay xool, moo tax mu tëdd, te deful la nga xam ne sax dañ koy tëdd, dañ ko koy wax. Mais ñun des fois Grand Yoff bu ñuy taxaw ni di wax Khalifa Sall, ma gis benn booy taxaw naan Khalifa Sall li, mais damay ne kii est-ce que fii la juddoo, est-ce que kii muy xalaat? Man tey fi ma dëkk, su ma doon rombee benn doomu Grand Yoff muy laajte tey sama copain bi, dama koy jëlee foofu andi ko fi mu dëkk. Parce que xamante nañu, ñun ñoo xamante nañu, suñu papa yi benn la ñu woon, suñu yaay yi benn la ñu woon. Ñun xale yi ñoo juddu am ay doom, suñu doom yi jaxase ñu, mais ñun famille lañu, benn lañu. Parce que kër goo dugg fii mun nga lekk ba suur naan, kon benn lañu. Mais ñun ñu ngi ñaan Khalifa Sall, siège Macky Sall boobu bu ciy wàcc, bu jeexalee, ñun Khalifa Sall lañu ñaan mu toog ci, ñun waa Grand Yoff loolu lañ Ok, jërëjëf soxna si.
Jaajëfal.
Mor Dieng.
Mor Dieng, tey ñu fekk la fii. Suñu question bu njëkk, xam nga actualité li fi am mooy ñaari actualité phare la ñu am fan yi, muy jubóo ñaari président yi ak génn Khalifa Sall. Dañuy njëkkee ci jubóo ñaari président yi, noo ko jàngat?
Waaw, loolu moom rafet rek la def, rafet ba bëgg a dee. Waaw, loolu moom rafet la def. Xam nga àdduna moom lépp jàmm la quoi, te jàmm mooy lépp. Loolu moom dafa rafet. Macky Sall buñ ko waxul sax, moom dafa war a foncer loolu def ko. Mais ba mu demee ba nangu ko, xëy na xelam mi ngi ñëwaat tamit quoi, ndax Laye Wade moom bàyyi la te daf fi def lu ne weng, waaw.
Gis nañ ne xëy na ñu bëri ñu ngi jàngat ne problème bi li ko andi woon mooy lim téye doom bi. Yow yaakaar nga ne tey jubóo am na si ñoom ñaar, est-ce que doom ji tamit dinañ ko baal pour mu mën a dellu si dëkk bi?
Loolu mooy géej bi am na ndox. Karim Wade léegi nga gis ko fii, ñoom yi ñuy def nii yëpp ñun xam nañ nu mu demee. Karim Wade léegi nga gis ko fii, waaw. Xam nga boo ñëwee rek indi Karim Wade directement, Khalifa Sall des fa la nële, day xaw a doy waar. Loolu moo tax ñu njëkkee si xaaf Karim Wade, après day ñëw.
Tey ñu ngi Grand Yoff, duñ wax te pare te tudduñu Khalifa. Noo leen teeroo, noo leen ko teeroo dem?
Khalifa démb déggoo, gisoo sama voix bi nu mu mel nii, dañ ko topp 100 mètres ba Parcelles Assainies, dañ ko topp ñoo ngi moom démb.
Instant yii nii coono boobu moo nekk si ñun sax. Khalifa, ñun fu mu ñu woo dañ koy wuyu, waaw, ndax dafa dund ak ñun loolu Grand Yoff.
Mais est-ce que xaaroon ngeen génn bi heure bii nii?
Xaar bi, génn bi, pourtant xaaroon nañ ko tamit de, ndax waa ji fu mu ko jaaroon la amul woon rek. Xam nga Masaalikul Jinaan bi noonu, xam nga sa waay da si profité rek def lu mu war a def. Mais Macky Sall bëggoon na bàyyi xaaf, mais xamul nu mu war a mun a jaar pour bàyyi ko. Ñun suñu yaay bu ñu daan dem di seeti Khalifa, dañ koy naan: "Khalifa, ñun dañu bëgg nga ñëw," affaire yooyu. Mais xaaf da leen ne: "Fii bu ma fi toogee ba heure bii, maa fi téye sama bopp." Ndax lu ñu bëgg bu ko nangu woon bu yàgg, heure bii génn na yàgg na, waaw.
Doomu Grand Yoff, lu ñuy xaar tey ci Khalifa Sall?
Doomu Grand Yoff yi, waaw, doomu Grand Yoff ñoo ngi koy bëggee. Instant yii nii ñooy xaar Khalifa Sall si bépp côté, ñëw yeggali mission am rek. Xaaf ñoo ngi moom ba pale la, waaw.
Yaakaar ngeen mu ñëw présenté wu pour jël élection?
Non, loolu force la, loolu force la. Macky Sall moom xam na loolu sax.
Pour yow, lan moo waraloon téye bi boobu ba tey? Ndax wax nga ko, nga ne Macky Sall xam na loolu. Pour yow, lu tax ba ñu téye ko boobu ba tey?
Plan politique la rek. Macky Sall da doon tenté premier mandat bi la, bëggul woon mu échec. Comme jàll na si nag, xam nga day jéem a def le tout libéré xaaf, après li si des garaawul.
Mais ñu ngi wax ci ne moom moo demandé pour ñu grâce ko. Am ñu naan ne avocat bi la. Moom nee na man fi am na fu ma lire ñu ne ay conseil juridique ne moom mësul demandé. Pour yéen, kan moo demandé?
Non, xaaf demandé wul loolu. Xam nga rek loolu même bu ko gars yi di def, dañ koy def si suuf rek, ndax moom dèjà gars yi bu ñu waxee day bañ ba tëdd suuf. Khalifa waalo waalo la, wala déggoo lu ma la wax? Waalo waalo la, du ñaan njekk, dafa jub, jub rek lay dund, waaw.
Mën nañ xam seen président fu mu nekk jamono ji?
Xaaf nii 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 fu mu nekk? Non, nii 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 mu ngi dallu. Démb bu mu jógee fii nii 2 heures du matin, grand fii kër gu mag, 2 heures du matin Tivaouane lan dem. Ba mu jógee Tivaouane moom gàlle nii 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 instant day dal jàmm, xaw a amaat doole yooyu noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar yow tamit.
Man tur bi Abdoulaye la.
Abdoulaye, tey ñu fekk la fii. Suñu question mooy, xam nga fi mu ne nii actualité bi mooy jubóo bi am ci entre les deux présidents. Noo ko jàngatee?
Ah bon, xanaa di gën a sant Yàlla rek ci affaire bi ak yonante bi. Donc affaire boo xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar lu yàgg quoi, surtout ñun waa Grand Yoff yi. Donc waroon am yàgg na sax, mais lu ko baare ñoom rek ñoo xam lu tax. Donc finalement nu mu amee ni, bon, ñun ñëpp dañ ci kontaan, voilà.
Ñan ñooy acteurs yi nga xamante ne ñoo ci joué tey ba président yi mën a jubóo?
Man damay déglu chronique Pape Alé Niang. Je pense que ñii peut-être dañ ko xeeb et je pense que c'est parmi les chroniqueurs qui disent la vérité. Man xaw ma ko, je le connais pas. Man boo ko tegoon fii léegi sama kanam, mu ne ma kii musuma ko gis. Mais on écoute. Mais moi je pense que c'est quelqu'un qui est sincère, te lu muy wax boo xoolee def analyse, malgré que nga nekk novice. Lu ñuy waxee novice saa ci wolof, ko xamante ne xamul dara ci politique, boo ko dégloo rek nga conseillé nga da xam ne ah kii lu muy wax de yenu na maana, parce que day wax ba pare teg firnde ci ñu mag, ci mag yi lu ñu doon wax. Donc man kooku ku naw naa ko, ah xaw ma naka laay def ba rencontré ko, mais naw naa ko bu baax a baax. Pape Alé Niang boobu peut-être ñun ñoo bokk jikko, je ne sais pas, mais naw naa ko bu baax. Donc comme noonu nag lu ma la ko expliquer rek, kooku yaakaar naa li mu wax pression dugg na ci ñu bari, peut-être dinañ ko xeeb, mais man xam naa ne dans mon intime conviction xam naa ne loolu indi na lu bëri. Du ci moom kese, ah du ci Khalifa Sall, mooy Guy Marius Sagna, Adama Gueye, parce que je pense qu'il était le seul après ñu ko doon soutenir ça, Adama Gueye. C'était triste hein, cette histoire là quand même.
Léegi dañuy des toujours sur président Wade ak président Macky Sall. Juboo am na tey. Est-ce que yaakaar nga ni comme que juboo am na, xëy na ci biir peut-être les ententes yi ba ñëwu Karim Wade mën na ci bokk?
Oui, c'est possible. Ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañu, c'est normal.
Yaa ngi xaar fii ak ay fan Karim Wade?
Oui, maa ngi xaar, malgré que du ma avancer sama bopp trop ci politicien, parce que man dama lay wax right, ah politicien balaa ma gëm ma gis, malgré que ñëpp yaakaar nañ dina am. Mais man en tant que homme politicien, bon, bañu ma leen, ah mais c'est-à-dire seen doxalin bi ñoo moo xaw a xaw ma. Ñun ay boy lañu, peut-être ñu ngi wax boy yi léegi yaruñu, amuñu éducation, mais moi je me demande la question: lu tax boy yaruñu? Mag yi ñoo amatul yar moo tax mënuñu yar boy, wala nu mu demee noonu? Parce que en quelque sorte on est perdu un peu.
Parce que moi je me dis que sama doom bu yaruwul, xëy na papam moo antanul am doom ba di ko moo antanul responsabilité am doom parce que munu ko yar. Man noonu lay calculer rek.
Léegi dañuy ñëw ci libération Khalifa Sall bi, yow noo ko jàngate?
Ah, comme ni ma la wax rek, kontaan rek. C'est une très bonne chose, lu baax la, lu baax la. Ñëpp waxoon nañ na ko bàyyi, sëriñ si, citoyen yi, même CEDEAO je pense déggoon naa loolu. Malheureusement léegi déglootuma politique carrément, léeg-léeg dama sàcc noonu nag du parce que vraiment politique africaine bi dafa dem ba man dafa commencé génn sama xel quoi. Honnêtement hein, que ce soit du Sénégal à la RDC, de Djibouti ou je ne sais pas, de l'Égypte à Dakar, de l'est à l'ouest, du nord au sud, parce que vraiment xaw ma nit ñi, population ñoo dépassé politiciens yi ou bien qu'est-ce qui se passe? Ñun ñoo amul niveau wala politiciens yi ñoo amul niveau? Moi je me pose cette question là des fois.
Mais yow en tant que citoyen, est-ce que te xamoon affaire bi ni mu toll woon, ampleur bi mu amoon, yow xaaroon nga tey Khalifa génn?
Non, loolu man nee naa la yàgg na bu mu waree am, il y a longtemps, parce que amatul woon benn raison ñu garder ko fa di. Xëy na Yàllaa ko dogalee noonu rek, dafa waroon lonku foofu rek, mais yàgg na bu mu waree am. Ça man de si sama pressentiment, man yàgg naa ne kii war na génn, yàgg na. Mais bon, xam nga rek aussi destin nit ki kenn mu xëy na heure bii moo génnoon ci moom, munoon na génn sax, peut-être dara jot ko ci biti, xëy na Yàlla garder ko fa, parce qu'on sait jamais affaire yu nëbbatu, Yàlla rek moo xam.
Toujours ñu ñëw ci cadre emprisonnement bi. Yow da nga ni amatuñu woon raison pour garder ko fa, te Khalifa bi ñu koy yóbbu, xëy na lu mu defoon moo taxoon ñu yóbbu ko fa, d'après ñoom liñ def, liñ gis. Léegi yow loo xalaat ba ni ñoom tey jii waruñ ko fa woon garder?
En tant que citoyen, parce que ñun tamit dañuy déglu tuuti léeg-léeg écho yi quoi, information yi, ñi naan Karim Wade defoon na lu gën a fort loolu, xaaruñu ba saa ñu kii ñu yóbbu ko, après ñuy saytu ay preuve. Kii c'est une question de même pas 2 milliards yaakaar naa. Bon, musuma gis 2 milliards, mais xam naa man su ma amoon même bu dem benn 100 millions rek, sama affaire dina baax. Parce que moi je me dis que loolaa tooñee fi gars, ma ne leen 1 milliard lu mu war a defar bari na de. Est-ce que du wër Sénégal boo ko defee ay billets 10 000 10 000 wala 1000 francs du wër Sénégal même bu dee benn cercle? Je ne sais pas.
Divergence yi bëri na. Léegi pour yow, lan moo tax tey jii Macky Sall mu libéré Khalifa, puisque nit ñi am na ñu ne ancien président moo wax ak moom, ñenn ñi ne aussi ñoom dañoo demander grâce?
Bon, man lu ma gis si sama gis-gis, ah, jànguma jàngu bu sori, du ma ne je suis un grand nu ñu koy waxee politicien, mais man gis naa ne occasion bi moo présenté wu. Peut-être wax nañ ci, peut-être moom ak Wade waxtaan nañ ci, wala sëñ ci li mu waxoon ak Pape Alé Niang, lu mu doon pressing chaque mercredi ak lu mu doon wax, ñoom ñu ngi déglu. Certainement dañu am kuy déglu, même su président amul temps déglu, am na kuy déglu ci place am ñëw nag. En tout cas kii lu muy wax nii day laal fu sori de, kon nañu bàyyi xel ci lu muy wax, parce que sinon dinañ dem ba sëriñ si ne ñun faale wuñu leen, kilifa réew mi quoi, je veux dire. Kon donc il est temps, moi genre occasion rek pour man laa yaakaar lañ doon xaar. Dafa mel ni rek ku nga bëgg a ku bëgg a jooy rek nga pes ko rek, xam nga yóbbaale nga ko, jooy bi day yomb. Donc c'est comme ça.
Léegi loo xalaatee avenir politique Sénégal? Est-ce que xalaat nga ne union kii, gouvernement d'union nationale mën na am?
Union nationale, yaakaar naa loolu su ma juumul boo am, c'est quand on est en guerre, non? Léegi wala bari ay problème trop yu kii la ñuy wax union nationale, mais.
Non, xam nga Voilà, tey comme tey ji président bi mën na xëcc tey ñoom, xam nga jubóo na ak président Wade, Wade mën na leen boole ñoom ñëpp seen biir. Mën na xëcc ay ñoom Idrissa Seck, ñoom Sonko, ba tey mën na xëcc Khalifa Sall pour ñoom tey ji ñu former benn gouvernement.
Ah, yaakaar na moom loolu mun na ko def, mun na nekk xalaatam, mais est-ce que ñoom dinañ ci d'accord wala benn parti mooy d'accord? Parce que man cas Idrissa Seck bi vraiment xaw na ma jaaxal son silence honnêtement. Khalifa Sall, je ne pense pas. Sonko waxi noppi, bokk ci kii boobu nag. Peut-être Ablaye Wade ci ñoom foofu ci seen biir mun na am peut-être ñu am ñu rallier, xam nga rek seen affaire yooyu noonu rek jéem a bon kii nit ñi. Mais ku mel ni man bu doon militaire nañ leen comme 14 millions de Sénégalais du yomb de.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.